Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Démb ci waxtu wi bi may teqalikoog yow, dëxaloon naa la tere gi ñu suñ borom tere bërig laaj, ndax yëg gim yëg ne bërig laaj dafay waral bërig waral, bërig waral dafay waral yokkat ak kañuy waral, yokkat ci luñ waral ci yow muy lu baax dafay xañe yiw. Moo tax nit bu bëggee noppalu lu ko amalu njariñ bu ko laaj, waaye laajal lu la amal njariñ rek, li la amalul njariñ nga noppi ca. Waaye suñu nattu ji jamono, nit ñu bari dañoo bëgg xóotal, taxaw di laaj nit ki naan ko sama kawari bopp yi ñaata la. Xam sa kawari bopp yi yokku dara ci sa diine ji, réeree ko wàññiwu dara ci sa diine ji. Bala ngaa laaj sa kawari bopp yeeg sa kawari tànk yeeg say xef, demal nga jéem a xam farataay njàpp ñaata la, sunnaay njàpp ñaata la, farataay julli ñaata la, sunna ya ñaata la, fadail ya muy ngëneel ya ñaata la, lu yàq julli ak lu koy defar, boo yokkee wala nga wàññi luy saate, yooyu yëpp nga jéem koo xam moo ëpp solo. Te nit ku nekk liñ koy laaj la war a teewal, bañ a hittewoo di teewal lu ñu la laajut. Amul kenn kuy dee ci sa biir bàmmeel, ñaari malaaka yooyu ñëw war laa laaj, kenn ki tudd kenn xamut ni ma tudd, kenn ki tudd man bëgguma kenn xam ni ma tudd. Ñi raglu lool muy Nakiir ak Munkiir, duñ la laaj mukk ñaata kawar a nekk ci sa bopp bi, duñ la laaj mukk suppu kànja nuñ koy toggee, duñ la laaj mukk yenn laaj yu xóot yi ngay gëstu te amalul la benn njariñ, waaye laaj yañ lay laaj luy sa diine. Kon diine jooja di lislaam war nga koo fexe xam, moom nga diine woo, lu koy defar, lu koy yàq, luy sa téere. Kon sa téere bii di alquran war nga koo xam wala war nga caa xam. Mag mu day ni Yàlla kum bind leetar, war ngaa yittewoo ba xam leetar ba mbaa nga xam ca. Ndax président bu la bindoon ab leetar wala ministre, Doonte dégguloo français, da nga dem seeti ku la ko jàngal ba xam lan la moo ca nekk. Rawatina nga bindoon ñu tontu la. Foo mën a dem da nga xenu ji leetar ba, liiral ma ko, leetar ab secret la, wax ma li ci ne, ngay liiree ka liiraat ba mu gën a leer. Mën ngaa dem ci kii mu wax la sax, nga ne taxal ma demaat ca kële, mën naa am am na lu mu ca bàyyi. Yàlla am lëmm bind la leetar, itteewoo ca dara, sa yoon newu ca. Kon dañ la laaj luy sa kuy sa fuy sa, dañ la laaj kuy sa borom, fexe koo xam-xam gu wér. Dañ la laaj kuy sa yonantu, fexe la xam sa yonantu bi xam gu wér ndax nga mën koo roy. Ñaari kuy sa yi mi ngi noonu, muy kuy sa borom, kuy sa yonantu. Dañ la laaj fuy sa, fuy sa moom benn yoon la, muy fuy sa xibla. Nga ne kaabatul musharrafa qiblati. Ñi door laa laaj nag luy sa ñaari yoon la, luy sa diine, luy sa téere. Su boobaa nag bu fekkee alquran duhutoon sa téere, perte nga. Bu lislaam nekkutoon sa diine, perte nga. Moo tax kon juróomi laaj yi la ñuy laaj nit ki ëllëg ci biir bàmmeelam. Yooya nag war ngaa fexe ba xam ko xam gu wér, ba bu ëllëgee buñ la laajee not yi ñu lay laaj ci examen bi nga mën a at mi. Yàlla ñu bëgg. Amul benn jàngalekat buy jàngale élève am ñi war a dugg ci examen, dugg ci seen classe yooyu ñi defee examen, mu ne waaw, bala ngeen a def examen bàyyi leen ma xamal leen not yi ñu leen war a laaj ci wàllu philo, liñ leen war a laaj ci wàllu histoire, liñ leen war a laaj ci wàllu économie, liñ leen war a laaj ci wàllu social. Amut benn maître bu koy def. Yàlla rek mooy ki baax koo xam ne not yim ñi war a laaj xamal nañu ko ba pare te demaguñ ci examen ba. Kon nag loolu lim ci jublu yépp mooy bëgg ñi at mi. Waaye gis nga ko, seytaane moom bañ ñi at mi, juróom yi ñi war a laaj yépp dañ ñu ko fi ñukk, hitteewuñ jéem koo xam, dem di jéem a hittewoo luñ ñu dul laaj, ba loola yàqal ñu ñi war a xam li ñuy laaj. Pertement dikk na. Juróom yi dong lañ lay laaj: luy sa kuy sa fuy sa. Kuy sa ñaar la, kuy sa yonantu, kuy sa borom. Luy sa ñaar la, luy sa diine, luy sa téere. Fuy sa benn la, mooy fuy sa xibla. Yi ci des yëpp yaa ko togg sa bopp di ca jéem a sonn, waaye duñ lay laaj. Kon nag nañ ci teewoo lii, bañ a sonn ca ya ca des, bañ alkande gi daloon xeet ya ñu jiitu woon dal ci. Waxoon naa la ko, xeeti yonentu Yàlla Iisaa wa nekkoon nañ fi, juróom yi lañ leen war a laaj. Ñi nekk fa naan ko ñun daal taabal bu def ñam pour ñu mën koo lekk, ñun daal lañ lay laaj. Ay siise siise lañ woon, lekk rek lañ gëm. Ne ko anzil alayna maa'idatan mina samaa, li ci des suñu yoon newu ci. Moom daal taabul bu def ñam nga indil ñu ko, ñi lekk ba suur, suñ xel door a dal, ñu xam ne Yàlla la yónni, moo ñu teree nelaw. Li ci des yépp xamuñ ca soxla. Moom la Alquran ne iz qaala alxawaariyuuna yaa Isa bni Maryama, yaa Isa bna Maryama, hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i. Bam leen ko waxee rek, qaala taqullaha in kuntum muminin, qaalu nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidina. Xoolal xawaariyuuna yi gënoon a jege yonentu Yàlla Isa, ne yow Isa mi doomi Maryama, moom rek ci yonentu yi lañ ciy dàkkantalee ci yaayam ak Yunus. Yunus ibnu Matee, Isa ibnu Maryama, lu ko waral moom farul am baay, yaay rek la am. Yunus ibnu Matee nag am na baay, am na yaay, waaye askane ko ca wàllu yaay ja gën a not wàllu baay ja. Su ko defee loolu danay am fii ci suñu réew mi, Ay kilifa yu mag yu ñuy askane ci seeni yaay. Mu ne waaw, ñu ne ko waaw, hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i, ndax sa borom moom man na wàcceel ñu benn taabul boo xam ne day def ñam la ca war a nekk yëpp nekk ca mu bàyyi ko ci asamaan. Mooy firi mu njëkk mi. Bu ñaareel bi mooy hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i, ndax yow jaral nga sa borom, jaral nga ko, xam nañ ne mën na ko, ndax yow jaral nga ko ko mu wàcceel ñu benn taabul buy def ñam mu bàyyi ko ci asamaan. Isa xam ne li ñuy laaj bu sottee du baax ci ñoom, ndax dana leen jox ay conditions yoo xam ne buñ ko rempli wut mu xalak leen. Moo tax may yonentu Yàlla Isa artu leen ne qaala taqullaha in kuntum muminina, waay waay ragal leen Yàlla, bu leen laajee ci miracle. Amul wenn xeet wu mos a laaj seen ab yonentu miracle mu andil leen ko lu dul ba weddi nañ ko, te buñ ko weddee alku. Qaalu nuridu an nakula minha wa tatma inna qulubuna. Yow daal dañ lay xamal ne ñun dañu laa gën a bëgg a gëm rek, soo suñ gëm mënul gëm mënul dollee ko ci yow sax lu dul dag ñoo indil ñam ñi lekk ko, xam ne lii ci Yàlla la bàyyee ko, lekk rek lañ gëm. Bañ ko waxee nag yonentu Yàlla Isa xam ne caaxaan jeex na. Qaala Isa bnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i, maa'idatan min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqina. Ne waaye yow sama borom, maa ngi lay ñaan yow sama borom wàcceel waral ñu benn taabalum ñam bu bàyyee ko ci asamaan boo xam ne bu ñëwee dana nekk feet ci ñun ñii nga wàccee ko ci ñun, dana nekk feet te nit ñi ñu mujj. Bisab dimanche la wàccoon, mooy feetu nasaraan yi ci jamono Isa, mooy feetu nasaraan yi ci gannaaw yonentu Yàlla Isa ba bay àdduna bi tukki. Waaye waaye yow Yàlla maa ngi la koy ñaan, man nga ko te jaral naa la ko, kon nag warsuqnaa wa anta xayru raasiqiina, yaay ki wërsëgal ñu waay te yaay ki gën ci way wërsëgal ñi. Yàlla ne ko danaa la wan ne man naa ko, danaa la wan ne jaral nga ma ko. Moo tax sama borom tofal ke ne qaala allahu inni munazziluha alaykum, danaa ko wàccee de, waaye nag fa man yakfur baadu minkum, su ma ko wàccee de maa ngi lay seedeel ne ku ko weddi ci yéen fa inni uazibuhu azaban laa uazibuhu ahadan min alalamina, wallahi danaa ko mbugal mbugal moo xam ne mosuma koo mbugal kenn ci kaw suuf. Seeti ko ca suratu Maayida aaya 110 jëm ba aaya 112. Ñu toog rek Ibnu Abbas ay nettali Yàlla wàccee benn taabul bu gudd boole ko yaatu, mu baxee ko ci asamaan, malaaka yi ñoo ko indi xenu ko. Juróom-ñaari jën ñoo nekkoon ca taabul ba ak juróom-ñaari mburu. Lii rek lañ gëm, lekkkat lañ, ay Siise Siise lañ. Ñu indil leen juróom-ñaari jën mu tolloog juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari fan ci semaine bi. Mu nekk symbole ne semaine bi yëpp muy juróom-ñaari fan yi fekk ñu ngi ñëw mën ngeen di ca lekk. Du soppeeku, jërul dugal ci frigidaire, du yàqu. Ñi boole ko juróom-ñaari mburu, waaye nag jën yooya amut yax, lépp yàpp jën la woo xam ne kéemaanal Yàlla la. Mu ne nag yéen ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp man ngeen cee lekk. Su ko defee nag moo waral maayidatu ba ñëw, ba mu wàccee ñi conditionné leen ne leen nag bu leen ca denc dara, yéen Siise Siise yi bu leen ci Siise ñu dul Siise Siise, bu ngeen ca Siise sante rek alku. Waaye ñaareel bi timit bu leen ca denc dara, lekk leen ba suur rek jug woon ko gannaaw. Ñaari condition yi lañ leen indil, munuñ koo rempli. Siise Siise di jëy Siise ñu duxul Siise Siise, ñenn ña di dencal seeni doom, Yàlla xëy soppi leeni golo ak i mbaam xuux ñu xal ko. Moo taxoon génn góor ci Bani Ajlaana, Ammaar Ibnu Yaasir dafa nekkoon, ndax yéen xam ngeen mbiram Maayidatu bi wàccee woon ci Banu Israël lu ko waral ak fu mujj? Mu ne ko déedéet. Mu ne laajoon nañu Isaa taabalu ñam wu ñuy lekk Ji ay jën nekk ca du jeex mukk, lekkal ba suur rek wane gannaaw. Mbir ma mel na melaatoon. Waaye ñu ne leen bu leen ko denc, bu leen ca xorante, bu leen ca siisante. Ñi mujj ndàmb ko denc ko di ca siisewante, Yàlla ak la leen. Mu ne yéen arab yi, yonent bi dafa leen a fekkoon ngeen ni ay sàmm topp gëléem yi di sàmmi ak yaay gàtt. Yàlla yónni ab yonent boo xam ne yéen xam ngeen askanam, xam ngeen mbaaxaayam. Bu ngeen ko toppee yéenay gën a kawe ñu dul yéen. Moom tamit nag tere na leen ngeen ndàmb wurus ak xaalis di ko def ci seen compte yi, comme ni banu Israël yi leen tere woon ñu jël jën wa di ko ndàmb di ko denc seen frigidaire ya. Bañ ko defee xal ko nañ. Yéen tamit bu ngeen fi nekkee jël seen alal yi di ko def ci seen compte banque yi, du ngeen ci dimbale seen mbokk yi, du ngeen ci dimbale néew ju doole, Yàlla xalak leen. Yàlla wax na ko: Wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknisuuna. Jàng ngeen ko. Waaye gis nga ko xeetam yi bi ñëwee xiir ci alal, jël alal di ko korkoral, doo ca lekk doo ca lele, dee rek dem safara, doo ca génnee asaka. Ba tax na ji jamono milliardaire ku la gën a nekk milliardaire moo la dàq dee deelu. Milliardaire yuy dee deelu rek lañ bëri la ci ji jamono. Waaye li ci ëpp ci milliardaires yi santatuñ Yàlla, li ci ëpp defuñu ngir Yàlla, li ci ëpp tamit ci ñoom génneewuñ asaka. Dem ci ay téléthon yi di joxe seen alal di baatare. Ñi leen di tudd ci télévision yi moo leen gënal génne asaka joo xam ne dafa war ci seen alal. Su boobaa nag la daloon banu Israayila ke seen jën wa mooy mujj, maanaam wala ke seen jën ya mooy mujj dal tabaarakallaahu ñi nga xam ne dañoo xiir ci alal di ko korkoral, duñ ca lekk, duñ ca lele, duñ ca dimbale néew ju doole ya, ba xëy dee dugg ci buntab jal ko jël ko yombut. Te yàgg naa leen ko wax, jal ko jël ko yombut, jal ko ñi jal la ñëw jël li nga jaloon moo gën a bari. Rawatina buñ toll ci jamono joo xam ne gudd fan dafa xewi, tollu nañ ci jamono joo xam ne wér dafa xewi, tollu nañ ci jamono joo xam ne jàmm ju sax ju yaatu ju matale dafa xewi. Kenn ku ci nekk ñett yi safaanam ba rek ngay dudd: wére di, gàtt fan, bari jafe-jafe ak i problème ci sa bopp mbaa ci sa njaboot. Waaye am xel mu dal, dund ci tranquillité ci ji jamono jafe na lool. Yaa ngeeg naqar ak i jafe-jafe yu la teree nelaw, yaa ngeeg métit yu la teree nelaw, yaa ngeeg jaaxle ay jàq yoo xam ne soo taalee kilim bi lu mu sedd sedd dafa mel ni yow yaa ngi ci tàngoor. Ci jamono la ñuy dund. Ku toll ci jamono jooja nag da ngay profité. Kon gis nga ñi wax dëgg Yàlla ñu ngi doon añ di reer di ndékki, amuñ benn problème mu lekk, amuñ dara lu ñuy laaj lu dul ne ko dañoo bëgg lekk, indil ñu taabul bu def ñam ñi mën koo tiim di lekk te mosuñoo xiif. Lum leen jëriñ dara, mujj nañ weddi ko, alku nañ, Yàlla soppi leen ni golo ñu dee dem safara. Kon lii lu leen ko yóbboo, laaj lu leen amal, lu leen amalut njariñ, bàyyi fi laaj lu leen amal njariñ. Kon mu dugal la ma la waxoon ca boppu aaya ba, laa tasalu an ashyaa jama la waxoon, in tubda lakum tasukum, laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Li dal nitu yonantu Yàlla Isaa yi moo dal nitu yonantu Yàlla Muusaa yi. Muusaa nitam ña dañ doon jaamu aw yëkk. Muusaa Saamiri yu moo ko xettoon, waxoon nañ la ko ci tafsir ba, jëlee woon ko ci or ak wurus wi niti yonantu Yàlla Muusaa ya boon niti Firawna ya avant ñu koy delloo ñu jéggeeg ñoom géej gi indiwaale ko, mu dagale ko tànkab Jibril boobu buy jeexitalu tànk fasam wa, mu daan gis boo daan ñëw di ko nàmpal si fu mu dëgg, bu fas wa teggee rek mu sax ñax, mu tibb suusa denc ko.
Jël maanaam wurus waak or ba tëgg ca aw melow yëkk, jël jeexitalu suufu ndëggu tànka fasu Jibril woowa sotti ko maanaam nag wa, ba mu ko sottotee rek ca maanaam mu mujj bëmmu, mu ne haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Gaa ya sax ca di ko jaamu, mu tere leen, munul ca tus. Sax na 40 fan ñu ne di ko jaamu. Moo tax boo leen waxee ñu ne lan tamasana naaru illaa ayyaama maaduuda, ñun daal fan yañ jaamu woon yëkk wa rek fan yooye la ñuy dugg safara. Léegi nag bi Muusa ñëwee, sama borom ne ko yaa ngi fii di hittewoo lu defar sa xeet wi, waaye nag xam na ku la gannaawu sa gannaaw yàq na sa liggéey bi yépp, muy Muusa Samiri yu. Ci la Muusa dem jëflanteeg moom gannaaw bi mu jëlee yëkk wa toj ko ba mu mokk, jàllar bi ko jëri ko ci géej gi, ñi naan ko gën a sopp jaamu yëkk. Wa usribu fi qulubihim al-ijla la alquran wax. Waaye mu jël Muusa Samiri yu ñaan ko Yàlla toroxal ko, mu mujj di dox ci àll bi di taxawaalu ànd ak njanaaw yi. Weñ sax bu ko dalee yaram wa ma ngay métti, dafa mel ni lu ñu fees. Moo tax liggéeyu mag ñi bari na ci luñ liggéeyoon muy lu baax, ñi yore jikkoy Muusa Samiri yu feeñ nañ seen gannaaw yàq ca lu bari, ñu bari tamit topp leen ca loola. Waaye waat naa ci Yàlla bu mag ñi dekkiwaatoon danañ jëflanteeg ñooña yàq ci seen liggéey lu bari, ni yonentu Yàlla Muusa jëflanteeg Muusa Samiri yu ba mu bëggee yàq liggéeyam ba ca gannaawam. Kon loolu ma wax ñëpp a ci teg seen bët, boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko, boo lambee daj ko. Nekk fi rek di mbubboo mag ñi di leen dundee, waaye la nga leen di mbubboo yëpp pare woo ñoom ñu sol la, ndax la ñuy digle defoo ca tus, la ñu tere bàyyiwoo ca dara, jaaree ca di ca nax ay xale, di ca nax ay jigéen ñu xamut kilifa, di ca nax ay mag ñu bëgg ku leen mosal, ñu topp la di la jay, Yàlla na barke bi dolleeku, fekk musiba rek mu ngay dund waaye yëgoo ko. Su ko defee kon nag loolu tey moo ñu dal, mooy feebar bi nga xam ne dafa matale ba ko déglu dégg ko, di mbubboo mag ñi rek di yàq, di ko di ca dund rek, dundaloo ca dara, amul dara loo taxawal lislaam, loo ko taxawal def nga ko ay entreprise di ko dundee rek, waaye fekk dundaloo ca dara. Lu ca nekk nag nga mbubboo ko ci ay mag, kenn ñemewut laa joxoñati. Su ko defee buy xoote jotee nga feeñ, bu joxee àddee jotee nga joxe, su ko defee feeñ ca. Su ko defee nag la nga cay gañe bu dee ay milliards, yow ay millions nga cay joxe, kenn ñemewut laa duut baaraam. Lu fi yàqu lee fi yàqu de, te ku ne gis na ko, ku ne dégg na ko de, kenn mënu ca tus. Loolu moo dal mu yonentu Yàlla Muusa ci Muusa Samiri yu. Moom nag sama borom ne ko tànnal ci sa nit ñi ñi nga gën a wóolu ci sell, su ko defee ñu ñëw tuubal ñi doon jaamu yëkk wa. Ba ñu ñëwee mu mel ni aw niir moo leen muuru, xar-xaram ak Muusa baa ngay nas nasi ci rafetaay ba kenn mënu koo xool. Ma ngay wax ak suñ borom, ma ngay dégg kàddu ga, waaye mu ne déggee fu ma ko nopp, sama jëmm ji lépp dégg kàddu ga. Mu neex façon neexaay goo xam ne ba mu ca bàyyee ko lu mat 40 fan, bu déggee waxu nit rek dafay mujj xaxtandiku, jàllal bi ku loocu woccu. Bu ma comparé kàddu Yàlla gu neex googa ma ciy bànneexal sama jëmm ji lépp, bu ma ko comparé kàddu nit dafay naqari ba kenn xamul lu muy niru. Yonentu Yàlla Muusa nag nekk ca loola, wax gi muy wax ak suma borom, 70 ñim gënoon a hóolu ñoom taxaw ne ko lan nu'mina laka hatta nara laaha jahratan, ñun daal duñu la dëggal mukk lu dul dañoo gis Yàlla ci janoo. Bu ko defee rek ñu door laa mën a dëggal. Suñ ko waxoon sax ngir sopp Yàlla ci seen ñaan gi du leen wàññi dara, waaye dañ koo wax ngir ak diiŋat. Yàlla alak leen. Bañ ko waxee rek arina laaha jahratan fa axazathum saa'iqatu, ku ne jàng na ko. Ñi alku dee. Yonent Yàlla Muusaa ne man su ma àndoo nag ñoom ñii 70 Ma ñibbi man kenn ñibbi, lu may wax rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, yow Yàlla bu la neexoon nga xalak ma maa ngi ñoom yépp lu njëkk lii, te kon dara amuñ ci problème, waaye boo leen alagee man kenn ma mucc, su ma ñibbee sax man du ma mucc. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale xettali leen te dekki leen. Foofa nag dañ leen a rey rey goo xam ne rey ak jéppi leen leen, waaye seen diir ba jeexagutoon. Moo waral bi yonentu Yàlla Muusaa ñaanee rek ñi dekkihaat, ba ñu dekkee nag ñi mujj tuub, ci la ñuy wax ne inna hudna ilayka, ñu de dellu nañ jëm ci yow, yow Yàlla. Ci lañ leen tuddee leen nag yahuud yi, baatu maanaam hudna ci la yahud xaree, ñu tuddee leen nag yahuud yi. Ñu ñëwaat nag gannaaw bi Muusaa lentaloo sàkku ñu delloo seen rooxu ya, ñu tuubal banu Israël ña doon jaamu yëkk wa. Mu ne dana métti de, tuub ga léegi daal nangu naa ko, waaye ña jaamuutoon yëkk wa ñooy jël seeni jaasi di rey ña doon jaamu yëkk wa. Hee, benn bés ñiy rey nañ lu ëpp 70,000 nit. Mu jige Muusaa yuuxu ne yow Yàlla sama xeet wi mi ngi jeex. Yaa ci la ko nag sama borom ne ko ña ca dee ay suhadaawu lañ, ñi ci des te reyaguñ leen te ñu doon jaamu yëkk wi, jéggal naa leen bàkkaar booba. Moo tax bañ laajee tuub ga rek, mu ne tuub ga mooy ngeen rey seen bopp, mooy uqtulu anfusakum, rey leen seen bopp de, mooy seen ak tuub de. Loolu mooy fa tuubu ilaa baarikum faqtulu anfusakum, loolu mooy nekk seen ak tuub. Kon lu leen yóbboo musiba mi yépp, alkande gi ñi soppi leen ni golo, soppi leen ni mbaam xuux, ña jaamuwutoon yëkk wa rey ña doon jaamu yëkk wa, bala ca dee ay junne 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 nit lañ ñoo xam ne xamuñ nu ñu toll. Ba yonentu Yàlla Musaa ñaan Yàlla dakkal mbir ya, lu leen ko yóbboo arina laa jahratan, mooy laaj lu leen amalul njariñ, bàyyi fi li leen xamal njariñ. Loolu mooy yóbbu nitu yonentu Yàlla Musaa ya ca loola, mujj nañ alku. Jëlal nitu yonentu Yàlla Saalixu ya, yonentu Yàlla Saalixu la Yàlla yónni woon ca nitam ña. Moom la Alquran ne wa ila samuda axaahum saalihan. Ba mu ñëwee mu ne yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, suratu Hud aya 16. Ba mu leen ko waxee ne hey yéen sama nit ñi, wéetal leen seen borom, amu leen jenn Yàlla ju dul moom, moo leen sosee ci suuf, sàkku ngeen dundal suuf si, moo leen sosee ci suuf. Suñ maam Aadama ci suuf la sosoo, ku ne jàng na ko. Waaye tamit ñun ñi tamit ci suuf lañ sosoo, ndax matière bi nit dund sosoo muy mëniyu, soo ko dàqee mëniyu mi ngi sosoo ci gàncax. Ceeb bi nga xam ne moom la waajur yi lekk ak dugub jeeg mboq meeg fur wi, looloo soqeeku formé wu nekk di mëniyu. Loola tamit boo ko dàqee muy fur wi ak dugub yaag mboq maag ceeb ba, mi ngi soqeekoo ci suuf. Kon xamul kenn ku génn suuf, kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Waaye nag bu ci waasita bi, waaye kullukum min turaab, yéen ñëpp buñ ko xoolee xaqiqatan ci suuf rek ngeen bàyyi ko. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, yéen ñëpp ko jàng. Kon nag bam leen waxee lii, dañ leen a indi ci suuf si ñu sosoo leen, bëgg ngeen sàkk ko dundal doxal ko, yii ngeen tabax dëkkee, lii ngeen bay, te ngeen fii jaamu Yàlla sellal suuf si. Ñu ne ko daal duñ la mën a gëm, boo bëggee ñu gëm la indil ñu miracle. Faati bi ayatin in kunta min as-sadiqina, Shu'ara yi 154. Ah, ba mu leen ko waxee ñu ne ko miracle ba lu ngeen bëgg? Ñu ne ko montagne bii nga toog di ñu wooxee lañ bëgg, montagne bi jur gëléem, su paree gëléem googa mu jur na juraat doom ju mel ni moom, toll ni moom. Ñoo dof, dañoo bëgg maanaam jamaat génnee xayawaan. Mu ne Yàlla de inna la ala kulli shay'in Qadir, Yàlla mën na lépp, kartanam nga amut limite. Ci la yonentu Yàlla Isaa ne waaw mën naa koo ñaan de, te jaral naa Yàlla mu defal ma ko. Ca la ñaan, ñu toog rek gis montagne bay wonku comme jigéen guy am doom, xubbeeku tabaarakallaahu rek ponkalem gëléem génnee ca.
Ponkalam gëléem googu génne ca juraat doom ju toll ni moom. Mu ne am ngeen problème nag, naaqatallaahi wa suqyaaha. Gëléem gi nag dafay naan comme yéen ni ngeen di naanee. Naan gi nag mooy da ngeen di xaylante. Léegi daal li xew tey yéen ëllëg moom. Bu altine jotee daal yéen jël leen ndox mi ci dëkk bi yëpp ngeen naan, sangu, fóot, raxas seeni bool, lu ngeen bëgg a def ngeen def ko. Waaye bu talaata jotee nag kenn du sangu, kenn du naan, kenn du fóot, kenn du raxas bool. Bu àllarba jotee ngeen door a defaat loola. Bu alxames jotee gëléem gi moome. Wax na leen ko, laha shirbun wala kum shirbu yow maalum, maanaam yéenay séddoo ndox mi tey yéen ëllëg moom. Mujj gi ñu nekk ca loola, dëkk ba ñàkk ndox comme actuellement jamono ji ñuy dund. Boo seetaan ci télévision yi, gaa yaa ngi gàddu seen biron yi, jël sareet yi takk ko ca. Ay fani fana ngi nii mënuñoo am ndox ngir ak sonn. Te sax ñàkk ndox bi bu feeñoon ca facture ba ñu ne alhamdulilah, waaye bu facture bi ñëwee gën a yokk rek dara nga ca mënut. Maa lay jaay, waaye li ma lay jaay tamit maay ñëw noté ko ne lii la, sama yoon nekku ci. Su ma ñëwee tamit ne la xas naa ko bind, juum naa juumuma, noonu la demee demee wut noona, danga may fay ba pare ñu door a lijjanti. Xam nga ne loolu xaq ju rëy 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 moom daal lépp loo lakk ci courant bi maa koy ñëw facturer ko. Du ma la woo ne kaay seede ko, du ma wax ne kaay ñëw nga fekkee ko. La ma lay jaay tamit damay yow daal indi naa la contrôle rek, maa xam prix baag na muy doxee. Waaye su fekkoon dañuy signé ne la lii la, bu ma demee tamit bay relevé da ngaa war a ñëw toog ñu seet fañ xemoon, ñu xool tamit fi ñu tollu tey, lii ci yokku te waxoon naa la nangam laa la koy jaayee, kon nag lii la. Waaw, waaye de da nga gis ku tabax kër ba xëy mabbu kër ga wala ba xëy tuxu, mosta dajee kuy relevé. Ca ndox ma ca courant ba dañuy jóorloo daal. Tabaarakallaahu ñu xëy rek andil la facture bi, nga ne lii ak li ma lakkoon bële du benn. Ñu ñëw seet sa kër gee am fiit nangam ak nangam, nga gas toj say karo, dara kenn mënta tere nga fay facture booba. Ndaw lu métti, ñàkk ak ndox maa ngi nii métti, nit ñaa ngi daw, waaye dara du feeñ ca facture yi de. Su ko defee kon nag tabaarakallaahu ndox ma nag ñàkk ci ñoom tey ba mel ni actuellement li ñuy dund. Ñu ne leen ñun de gëléem gi la jël nañu benn ngorokat ñëw foo fekk ngorokat boo xam ne dafa matut di wut lu muy mottalikoo, dafay jaay nguur. Benn muy ngorokat bu ñaaw di mottalikoo taar, wala muy ngorokat boo xam ne poos ya diisut muy mottalikoo am naa dara, di koy di gàddu téléphone yu dul jeex yu bari, wane ne man ku lix laa, fekk li muy wane newut ci moom. Benn waa ju bon yu ñu tuddee Xudar judduwut ci yoon, ñëw di ngoro ca dëkk ba, ñu ne ko suñ gëléem gi la jël nañu. Moom daal bu ayee kenn du sangu, kenn du naan, kenn du fóot. Mu ne leen man mii mën naa koo rey. Ci la def lam def rek, ànd caag ñu xamut kilifa ña, ñu tërlu gëléem ga, dóor ko gëléem ga ŋaax. Doom ja moom daw dugg ca doj wa yaayam génnee woon, gëléem ga ŋaax ŋaaxaat ŋaaxaat door a dee, muy ñetti yoon. Ñëw ci yonentu Yàlla Saalihu ne ko ah sa gëléem gi nga xam ne Yàllaa ñu wax ne naaqatallaahi wa suqyaaha, rey nañ ko de. Mu ne ba ngeen koy rey ñaata yoon la ŋaax? Ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne ñetti fan moo leen fi dese. Kenn mënu ci dara, amul sëriñ bu ko mën a ñaan. Fan bu njëkk bi ku xool sa morom ne ko waaw yow sa xar-xaram bi ak a soon, mu ne ak yow di ba jant bi sox. Gannaaw ëllëg sa ku xool sa morom ne ko waaw yow sa xar-xaram bi dafa xonq di, xanaa da ngay xeesal, mu ne ak yow ni ma mel nga mel, yaa may gis sa gisuma la rek, ni nga ma gisee laa la gisee, kon nag bu ma fi xulleeti. Ah juróomi ñetteelu fan ba nag ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram baa ngi ñuul, mu ne ak yow. Moom daal bay ngoon di jot ak rek Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu dee. Moom la alquran ne ba mu leen naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fa laa yaxaafu uqbaaha. Ñoom ñëpp waxal ko lu leen ko yóbboo, ah mooy laaj lu leen amalul njariñ, bàyyi fi lu leen amal njariñ, muy faati bi ayatin in kunta mina saadiqina. Lu mu leen amal njariñ jëriñ, maanaam montagne bu jur gëléem lu mu lay jariñ, luy njariñ la tus. Waaye gis nga ko Bañ ko toppee fu ñu mujj, ñoom ñépp mujj nañ alku. Kon nañuy laaj juróom yi ñu xamal njariñ: suñu diine, suñu borom, suñu yonantu, suñu téere, su ko defee ak suñu xibla. Waxtu wi jot na daal, laajteel fan la xibla bi jublu ndax nga mën a xam nooy jullee. Julli gi jot na, xamal farata yaak sunna yaak ngëneel ya ba lépp rafet nga door a julli. Imaamu Ufi ku tàng la, mu ne boo jullee woon ba pare nga sëlmal, ñi laaj la lu cay farata, lu cay sunna, lu cay ngëneel, mënoo koo farañ fànce, même bu julli ga baaxee yàqu na. Waaye boroom xam-xam yu bari xanduñ ci ak moom, ñu ne ak kay aji julli ji daal bu jëlee julleem ga, jëlee ko ci meloo boroom xam-xam, royee ko ci gis na muy jullee, mu jël ko copier ko jullee noona, donte ba mu jullee ba pare manta ràññale farata yeeg sunna yeeg ngëneel ya tamit, julli ga moom baax na, ndax yonentoo ne woon sallu kama raaytumuni usalli. Wax jooja nag moo gën a xoyof, waaye waxi imaamu Ufi ji buñ ko xattee woon tey fii si suñu Sénégal gii ak fu dul Sénégal, 100 jullit ñoo jël 80 ya wala 90 ya, waat naa ci Yàlla xamuñ farataay julleeg sunna yaag ngëneel yaag yépp. Te nag boo leen laajee ñu ne ay intellectuel lañ. Boo leen tey laajoon ci wàllu football, billaahi buñ ca waxee rek nga daanu. Dañ ca wax xam ko, xam histoire baag football bi fi mu soqee ko, réew mi moo ci gën a yëkkatiku, réew numéro 4 moo man ci nangam, mbooleem maanaam meilleur buteur bi ki ko jël ren ci année bi yëpp ci àdduna bi diw la, nangam mi bii la dugal, di ki tegu ci moom am na nangam mi bii, waa kii nag moom mooy meilleur défense. Ku la ko laaj te loola lépp doo dee ñi laaj la ko, waaye wàllu woowa yëpp sa xam-xam màcc na ci ak lu xale tuuti tuuti tuuti. Boo ko laajee nag ci wàllu bëri nga ne ci la xam-xamam gën a màcc. Ki nga laajoon ci football kat ni mu ko xamee ni la xamee bëri. Balaa combat baa ñëw luy sa xalaat, waaw làmb ji nekk ci suñ kanam nag noo ko gisee? Mu ne ah kii daal li ko ci mën a génnee na cokkaas rek xaar ko, mais bu mu ko songu de, bu ko songee rek perte. Kii ne ko non man li ma gis na ko teel a songu, nangam ak nangam, waa ji mënul, mën na bëre mais mënul dóor. Kii ne déedéet dóor la man mais mënul bëre. Ñi wax caa wax wax ba xotteeku tuus, waaye boo leen laajoon li leen jege farataay julli tuus lañ ci xamul. Kon lu muy jariñ? Demeet nga laaj ko ci mbiram oto, bu la ca waxee bii a gën fuuf, bii nangam ak nangam, nangami kilomètre lay daw par heure, nangam ak nangam mën nga koo dawal door koo vider, huile sàngam a gën, dana ca nekk wax a wax a wax ba xotteeku. Nga door a dugg ak moom noonu ci politique bi. Bu ca waxee rek nga daanu, bu la tegalee analyse am rek nga xéebu, nangam ak nangam mënta ñàkk a def nangam, foog mu def nii, lu ko mooy day perte, ndax mënta ñàkk a seeyi, warutoon a seeyi, lu ciy sa yoon. Kay seey lañ koy fay, fayuñ la ko, nangam ak ka seeyu sa yoon newu ci, lu ciy sa yoon. Demal nga toppatoo sa mbiri diine ji. Kon suñ réew mi loolu rekk ko yàq. Sëriñ Abdul Ahad al Hakim la woon, mu ne suñu réew mi ñaar a ko yàq: kii waxta la muy wax ki xamut ca dara, waaye kenn mënu ko noppiloo. Mu ne ak kii waxta la muy wax xam na ca dara, mais lam xamoon jeex na, mu continuer wax rek. Mu ne lu yàq ci réew mi ñaar yi ko yàq, te ñaar ñii ñoo fees ci réew mi di wax te la ngay wax xamoo ca dara. Ab sénégalais moom jomb naa wax xaw ma. Boo fi nekkoon sax di laaj yoon, nga koy laaj waa ji xamul yoon wi, dafa lay gën a riiral rek. Non mën ngaa def nii, boo demee ñaari ko ñeent rek après nga laaj da nga fekk ñu toog foofa. Comme yow dama lay laaj xamoo, te nga ne ma xaw ma, waaye da lay gën a riiral rek. Sénégalais ñaareel jomb naa wax xaw ma, xaw ma moom jomb nañ ko wax. Koo ca wax dina jéem a commentaire nangam ak nangam ba dugal la ci loo xam ne dootoo ci génnati mukk ba ba ngay dee. Te fekk yonent bi noonu nisfu ilmi laa adri, genn wàll xam-xam mooy xaw ma. Soo nangoo ne xaw ma rek am nga genn wàll xam-xam, ñu dolli la xam rek nga boole ko sa xaw ma jooju daal li mu soppeeku xam. Wax ju xóot la te ju am solo la. Kon nag laaj lu la amalut njariñ, bàyyi fi li la amal njariñ, amul benn solo. Dafa am loo xam ne jullit bu nekk moom maanaam mooy sa maanaam priorité, moom nga war a njëkk a jiital. Lu jar a baxi xel la. La nga war a njëkk a jiital mooy wéetal ci sa borom, kennal Yàlla ci sa xol bi ba loola wér, muy tasiihu imaani yi ja nga jàngoon ca Laxdari. Lu jar a xam, lu bàyyi xel la. Gannaaw si ga nag suma maarifatu maa boobu nag mooy ñaareel ba, mooy fexe ba xam luy xéwénal diineem jooju ca julli yaag laab gaag atteye ca aju.
Doora nag di yéeg par escalier. Waaye ñun dañuy ñëw dem ca escalier ba njëkk ba gën a kawe, foofa boo fa bàyyi ko daanu rek. Kon loo gis baas la, commencement bi rek, di gën di yéeg, di gën di yéeg, di gën di yéeg ba yegg ca sommet ba. Waaye nag soo dee damaa bëgg a yéeg waaye du ma déparé ci premier escalier, daanu ngay def. Loolu moo ñu yàqal lu bari. Nekk fi di gëstu ay tur. Non, boo seetee tur wi boo ko xasadee nangam la lay jox. Non, tur wi nangam la am, xawiyun la, moom lay tolloog. Boo ko xoolee maanaam mi ngi tolloog 12 yoon maanaam safasun ci basmala, wala mi ngi tolloog nangam ak nangam saf tawiq. Te yooyu yëpp ngay gëstu yow, sa farata julli rafetagut, lu mu lay jariñ? Sa farata njàpp rafetagut, lu mu lay jariñ? Demal nga commencé ca commencement ba di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg par nànk ba yegg fa nga war a yegg. Waaye yëpp la nga war a xam muy lu jiitu, bu jiituwut loo ca mën a teg tamit teglante bu jubut la. Teglante nag bu jubut ala kulli haal ba ca kaw ay njëkk a daanu yóbbuwaale yi ci suuf yëpp. Kon dañuy commencé ca commencement ba, loolu la Yàlla bëgg. Lépp lu ñu amalut njariñ nañ ca noppi bañ koo gëstu. Gis nga Yàlla nag ni muy waxee moo lay daane. Xoolal bi mu waxee ne laa tasalu an asiyaa in tubda lakum tasukum. Ba mu demee avant laaya ja di daanu, mu ne li ngeen ni bu leen laaj ay mbir yoo xam ne su ngeen ko laajee buñ leen ko firee rek mu métti leen. Te nag bu ngeen laajee tombeek alquran di wàcc rek fokk maanaam ñu tontu leen. Waaye nag bam ne loolu yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an asiyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha xiina yunazzilu alquran maanaam tubda lakum afallahu anha wallahu xafurun xalim. Lu mu ca teg qad saalaha qawmun min qablikum, qad saalaha qawmun min qablikum la wax, waaye waxut maanaam qad saala anha lillaahi. Kon duñ benn, saala anhu ak saaltuhu duñ benn. Boo ne maanaam qad saalaha qawmun min qablikum, loolu mooy laaj xeet ya ñu jiitu woon, te mooy laajuñu mbir ya, mais meloo mbir ya lañ doon laaj. Waaye boo ne nag qad saala anha, mooy su boobaa yow laajoo jëmmi mbir ya, mais laajoo maanaam jëmmi mbir ya, mais meloo ya ngay laaj. Kon duñ benn. Laaj asiyaaya ak laaj melow asiyaaya duñ benn. Yaram dafa xaw a naqaree dégg ngir ak sew. Tey boo ne woon laaj naa waa ji gëléem gi, maanaam daal sa'altuhu naaqatan, laaj naa ko gëléem, bokkut ak boo ne woon sa'altuhu an naaqatin. Ndax boo ne sa'altuhu naaqatan mooy jëmmi gëléem gi nga ko laaj, waaye boo ne sa'altuhu an naaqatin melow gëléem gi nga ko laaj. Tax Yàlla moo tax langu arab moom rek ci la alquran mën a ñëw wàcc, moo ko xattan, langu wu sakkan la. Looloo waral nag ñoom xadd saalaha qawmun ji, ñoom laajuñu melow mbir yi, waaye dañoo laaj mbir ma ci boppam. Moo tax waxut xad saala anha. Boo ne woon xad saala anha lillaahi, dañoo laaj melow mbir ya, loolu du leen wàññi dara. Waaye gaa yi jiitu woon nag xad saalaha qawmun min qablikum mooy dañoo laaj jëmmi mbir ma, moo tax ñu mujj xal ko. Kon nag xad saalaha qawmun min qablikum, damir jooja tamit la ñuy laaj dafay dellu ca nit ña jiitu woon xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca mbir yañ doon laaj, waaye du wutoon maanaam delluwut ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xeetu yonentu ya jiitu woon yonentu bi ci nit yonentu Yàlla Muusaa yaak Iisaa, jëmmi mbir ma la ñuy laaj, waaye laajuñ melow mbir ma. Waaye xeetu yonentu bi nag moom dañuy laaj melow mbir ma. Moo tax maanaam wa aqwaamul anbiyaa allazina sabaqu nabiya qad sa'alu min anbiyaihim an yaatu lahum bil ashyaa nafsihi.
Bil ashyaa'i nafsiha walam yasalu an sifaatiha. Kon loolu moo leen alak. Mooy niti Muusaa yi déggoo ñu ne arina laaha jahratan, Yàlla jëmmam jë lañ bëgg a jàkkaarloo carrément. Loola kon problème lay indi. Moo tax kon demir ja dafa dellu ca asiya yañ doon laaj, waaye delluwut ci melow mbir ya. Bu ca dellu woon rek dafay dellu ci xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo leen alak. Su ko defee kon nag moo tax yonentu bi xeetam wi laaj nañ ko miracle gune nanguwul leen cee topp, ndax yëg na ne bu leen ci toppoon ñi alku. Nitam ñi ñëw nañ ne ko dañoo bëggoon sa borom defal ñu safaa doj woowu muy wurus. Yàlla mën na ko, yonentu bi jaral na ko ko, waaye taxut Yàlla def ko, ndax bu ko defoon ñi alku. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yeneen yooya bokk na ca. Yàlla nee ko dañoo bëgg sa borom wàccee malaaka ñu jàkkaarloog moom muy wax ne Yàllaa la yónni. Dañoo bëgg nit ñu deeña seede ne Yàllaa la yónni. Yàlla ne mën naa ko, waaye walaw annana nazzalna ilayhimul malaa'ikata wa kallamahumul mawta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubala maa kaanu li yu'minu illa an yasha Allahu walakinna aktharuhum yajhaluuna. An'am nga koy seeti ca aaya 109. Bañ ko laajee tamit ne ko dañoo bëggoon nga wax sa borom mënuñ laa gëm lu dul nga ballal ci suuf si ay, ci suuf si maanaam ay mbell, ay sewnde ñi mën a am ndox, wala suñ montagne yi nga soppil ñu ko ay tool yi tàndarma ak i raisin, nga ballal ca diggante tool ya am ndox, wala bi maanaa nga daane asamaan si wàccee ko, wala malaaka yi jàkkaarloog ñun ne Yàllaa la yónni. Ndaw ñu dof moom nga dégg ñu ne ko waqaalu lan nu'mina laka hattaa tufajjira lanaa minal ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min naqilin wa inabin fa tufajjira anhaara xilaalaha tafjira aw tusqita samaa kama za'amta alaynaa kisafan aw ta'tiya billahi wal malaa'ikati qabila aw yakuna laka baytun min suxrufin aw tarqiya fi samaa'i wala nu'mina liruqiyyika hattaa tunzila alaynaa kitaaban naqra'uhu. Lu ca Yàlla teg qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Kon gis nga ko lii ñu doon laaj yonent bi ci ay miracle, wallahi bu leen ci yonent bi fekkoon rek ñu xal ko. Te Yàlla sagalee na xeetu yonent bi, bëggu leen xalagandoor comme ni mu xalagee woon yeneen xeet ya ko jiitu woon. Ba ñu laajee lu laaju wut, bañ ko weddee alkande ga ñëw dal ci seen kaw. Loolu Yàlla yéenewut ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax luñ ko laaj ci miracle rek yonent bi du mooyu, ndax yonent bi ci boppam doy na jëmmi miracle. Koo xam ne jëmmam ja lépp lay la, wax dëgg Yàlla kooku doy na miracle. Kuy wut miracle ba dajeeg yonent bi dëppal, kuy wut miracle ba dajeeg alquran dëppal. Yéen li ngeen di laaj jox naa leen lu ko gën a foor, jox naa leen yonent bi, jox naa leen alquran. Lu ngeen di laajati? Li ngeen bëgg duma leen ci fekk, ndax su ma leen ci fekkee ngeen alku. Kon nag ci tënk waxtaan wi daal, yéen jigéen ñi bàyyi leen dem ci sëriñ yi pettaaw, bàyyi leen dem seeti gisaane kat yi, seetal ma ci sama sëy bi ndax danaa ci am doom yu góoram déet. Waaye ki ngay seetloo bu ko gisee comme mënul koo fanq, loo cay seet? Yow miñ ko gisal mënoo koo fanq, loo cay seet? Bu ne la ay la éwén sa sëy bi lim kii sonn sonn doom sax doo ko ci am, problème dikkal la. Nga bëgg a seet, demal seetal ma maag sama jëkkër ji ku ciy njëkk a dee, ndax li ma fas ki sama xol bi moo may njëkk a dee. Ba su ma xuloog moom sax dama koy wax ne ko ma suul sama jëkkër wala ma suul sama borom kër laay wax, waaye doo dégg mu ko ma sama borom kër suul ma, foo ko teg? Mu petaaw xool yëngal daata mbaa mu xool ci ndox mi mbaa nangam ak nangam, mbaa mu xoolloo benn xale ci butéel. Ak ñoo bëri pexe, sëriñ yee bëri pexe. Mu ne gis naa waaju war fas, ma nga sol lu weex, mu bëgg laa tuur lëndëm, ne ko mu wàcc julli.
Mu ne wàcc na, julli na, sëlmal na, ne ko dama koy laaj ndax diw mii nangam ak nangam nu mbir mi demee. Mu ne nee na yëngal na bopp bi de. Nga jommi, fekk du dara, li ci ëpp ay kàcc rek, kàcc rek. Nga gëm la loo cay laaj te demoo laaj sa farataay julli, lu muy jariñ yi foo ko teg. Nga taxaw fële tamit laaj ne ko waaw, seetal ma diw feebaram bi ndax dana ci jub. Waaja xool ne non, ci lay dee. Yow balaa waajaa dee nga dee, wala yow miñ ko wax balaa sa dee jot sax boo amul sens dee. Seet loo xam ne boo ko gisee doo ko mën a fanq, seet loo xam ne ka la ko gisal mënu koo fanq, mën na faa bàyyee ko tegal lay pexe. Kon daal léegi li ma ci gis, demal nga saraxe juróom-ñaari nag yu ñuul nga indil ma ko, wala nga saraxe ñetti bëy yu xonq. Te kat sarax ba yëpp boo xamul sens mu ne indil ma ko. Mu mbaa mu calculé nga ne ko non sëriñ bi xool naa loolu mënuma koo indi. Mu ne ah laajte naa mais nangam la war a mën a jar, kon dama indil ma xaalis ba la ca biir Yàlla xam. Yooyu yëpp matu ko. Demal rek nga fonk sarax, fonk ñaan, fonk ñaan lu ci ñu sell ñi, fonk jaamu sa borom di ko wéetal, fonk nekk ci li la sa borom nekkaloo. Billaahi ku nekk ci li la war, li la wër yëpp maanaam teggi la. Ku fi baxi li la war Yàlla balaak li la wër, doo mucc doo muccale. Kon nag seetal ma nangam, seetal ma nangam ji yëpp matu ko. Seetal ma waajeeg tukki mi ndax dana yegg. Waaje dem mu xool nangam ne ko ah tukki mi du baax de, wala xa kay dana baax, nga dem la nga xamoon lépp def ko ca, ndeketoo furut baax. Tukki mu teguwul ci yoon jërul seet. Tukki daal ma jara seet mooy lépp lu ñuy laaj soo wàccee ci aéroport ba xam nga ko. Mooy daal am nga passeport bu légal, am nga visa bu normal, am nga devise, am nga maanaam réservation de hôtel, la ca wa aju yëpp ki la war a jël si tamit am nga numéro téléphone am, mi ngi ci buntu bi di la xaar. Nga wane yooyu nag, loolu nag moom boo kaseete ku mën ak listixaar jar na seet, ndax loolu sax leer na ba pare. Waaye seet yoon woo xam ne dara dafa nekk lu lëndëm, dara teguut ci yoon, ngay door a seet naan danaa yeggam du ma yegg. Waaye matu ko, ba mu lëndëmee rek la lëndëm. Bu leen kenn nax, bàyyi leen xel ci seen bopp bu baax a baax. Bari na koy fanaanoo mu fanaan ci boppam, bu xëyee ràbbi ay kàccam, boo ñëwee mën a la lii ak lii ak lii, fekk dara amu ca. Waaye nag ñëpp yemuñu, am na ñu sell, ñu baax, ñu ragal Yàlla, ñu jub, ñoo xam ne duñ wax luñ xamut, luñ la wax rek luñ gis la. Benn waay ju baax, maam Omar Sakho, góor ak Yàlla gu tedd gële, dëkkoon Fass Caaxo, dafa dem Serekunda, benn waay di ko seetloo ne ko dama bëgg nga listixaaral ma. Listixaar bi mooy sama soxna si dama cee sonn, fay na takk tabaarakallaahu dellu kër baayam, may laaj nga seet fanaanool ma ndax danaa ci mën a dana mën a del si xaatam déet. Mu xool xool ko def listixaaram boo xam ne listixaaru sunni yu la du yonent bi jàngale. Ba mu xëyee ne ko ah bu sa yaakaar tas, amaan naa ci yaakaar, ndax gis naa lu mel ni boîte or bu ñuy joxe te ñëw ñaareel góor a koy joxe, jigéen a koy jël, te loolu foo ko gis ñaareel d'accord ci ñoom ñaar la, xam naa yaakaar dana del siwaat. Ndeysaanam sëñ Aliou Sakho moo ñu koy nettali di doomam, mu ne nag sëriñ ba ne ko waajam ko doon def loolu listixaar ne ko sëriñ bi kay man boo ma waxoon loolu boobaa laa cay teel a génn, ndax moom ba muy dem rek la yëkkati boîte or bi ma ko joxoon ne moom laa ko cenee woon delloo ma ko. Mu ne man kay lii laa gis. Xam nga ne ko kooku tamit ko mën a listixaar la, te ma gis ne loolu góor a koy gën di joxe, bu ko defee jigéen di ko jël, su ko defee ak dëppoo tamit ci lay door a mën a am. Mu ne ko waaw jox na ma ko bu yàgg, booba la ma ko jox. Moo booba nag la ne man sama dund gi li ci des bàyyi naa listixaar, comme daal léeg-léeg da nga gis loo xamut mbaa nga gis loo mënta firi, jeexal naa ca ngir ragal Yàlla. Mu doon góor goo xam ne Yàlla may na ko, moo tëddoon ba guddi mu gént ñi koy nàndal sam sa maanaam kawsar, inna a'taynaakal kawsar, yonentu ba mu gént ba guddi ñi ko koy nàndal.
Dund na ba génn àdduna gannaaw si gi maraatut. Boo ko joxee ndox daal dana la rus rek nga foo ne ma ngay naan, waaye naanatut dara ba nim génn àdduna, te dundaat na gannaaw si gi at yu limoo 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 limu. Waaye bi mu gisee ne listixaar ay lëndëm lëndëm ma nga ca, man ngaa gis loo xam ne doo ko mën a firi, man ngaa gis loo xam ne na nga ko yaakaaree di ko ko taawilee demeewut ko, te maanaam listixaaram gu mujj gii ci la ko xamee, ci la doxee, génnatut ca listixaaratut. Foo ko waxee rek mu wax la la maam Alaaji Maalik waxoon, maa bëggoon nga fanaanoo ma, mu ne Maodo xuur ko dana fanaan bay mën a fanaanoo kenn. Kon loolu lu jar a baxi xel la bu baax a baax a baax. Yàlla nañu Yàlla fayal suñ mag ñeeg suñ sell ga. Waaye rappel ay listixaar, ay fanaanoo yu dul jeex. Boo bëggee ma fanaan jox ma 200, dugalal ma ko. Numéro bi am na Orange Money, waa ji dugalal la, keneen dugalal la, keneen dugalal la. Tabaarakallaahu, nga fanaana fanaan ba bër set, nelaw ba sa xol sedd. Ba mel ni sëriñ ba nga xam ne waaja da ko doon duggaloo xalwa, moom daal teg matelas bi, indi ventilateur bi, bagage yam laaj yépp mu def ko. Waaja di indi reer rek, fekk maanaam ma nga nelaw ba sànni tànk ya. Waaja dëgg ca tànk ya noonu ci la door a yeewu, mu ne ko jéggal ma, dama doon mosaale rek pour mu mën a jekk guddi gi. Teel ngaa mosaale di, xam nga ne loolu ëpp na. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wii ci kartanal Yàlla ma sof ak yow li nga xam ne sosoon naa ko ak yow. Waaye yaa ayyuha jooju nga xam ne ci lañ duggoon moom jeex na. Bii di ñëw nag damay dugg ak yow ci yaa ayyuha ji nga xam ne moo ca tegu, di yaa ayyuha ju gàtt waaye ju ama am solo, nekk ci suratu Maayida, nekk yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Maayida aya 105 ca nga koy fekk. Topp ma suba ci waxtu wi, ndax bokk aaya ju naqaree firi la. Abubakar Siddiq ma wax la ni mu ko firee, waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kar.